Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Suñu la laajatee kan moo dàq ñaan ci réew mi, kan moo gën a respecté ay client am, kan moo gën a bàyyi xel ñi muy ñaanal, buñ la ko laajatee nee leen waajaa nga Yoof, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 34 minutes fële ca Tëngéej, jot fii ci Asalem Grand Yoff, asalaamaaleykum. Naka noonu ñu ngi nuyu waa Grand Yoff bu baax a baax, fële nga xam ni moom mooy église bu Grand Yoff, jàkkaarloog cité millionnaire. Ñu ngi jaajëfal fans club Walfadjri yi nekk foofu wala soppe Walfadjri yi nekk foofu le. Yéen ñëpp jàngeen jëfati sama gaay ci taxawaay beeg bàyyi xel gi. Seen émission bu mag bi la di Jommet, tey mooy numéro bi mujj ci semaine bi le. Ngeen ànd ci équipe bu mag bi le di Alaaji Sanjogu Mbeng ak ma jigéen ak Soaybu. Gërëm bu baax a baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sax yàgg am na njariñ. Kon Mbacké jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal bu baax, ñaanal sëñ Xaadim ak mbooleem ña nga xam ne ñu nga nekk foofu la ci kër ga te di ko jàppale. Gërëm ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr, moom la ñuy jël nuyoo correspondant yi Walfadjri ci région yi, mu daal di koy séddale Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando. Ñoom ñoo fare ci groupe WhatsApp yeeg yooyu, enregistrement yeeg yooyu. Sama gars yi nee leen jaajëfati, gis nañ liggéey bi. Fële ci GCB nag, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau, ñoo ñi yor enregistrement yeeg partagé yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Xayoon nag moo leen di gunge ci émission bu mag bi le. Bu leen ko fàtte itam, mooy quatrième opérateur téléphonique fii ci biir réew mi. Yéen ñi nekk bitim réew moom, defe naa ni laajteetu leen Hayo. Xanaa kay ñi ci Sénégal la ñuy jéem a wax kan mooy Hayo, waaye bitim réew moom waxatuñu dara. Gannaaw ba nga amee sa pièce d'identité, def ko ci sa poche ak njëgg, na nga dem ca Play Store nga télécharger Hayo application ba. Gannaaw ba ma jigéen dina la jox fa ngay jaar ba mën a jokkoo ak ñoom, ñu wax leen naka ngeen di def ba ñu identifier leen, ngeen am seen numéro di majj majj comme ñëpp. Ku woote ngeen woote, ku wootewul ngeen woote. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbakke ca Touba, di xarit ci sëriñ daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay. Di kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm.
Jëf waay Njóogu.
Waa di am mbégte bu baax di dem ba Touba. Di nuyu xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit.
Waaw.
Muy Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Di ko wax ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ñu ngi koy ziar bu wér. Di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax Mbàkke. Waaye di nuyu Sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm.
Waaw.
Di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu bu baax waa Jaamal, di nuyu it waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Di nuyu sunu mbokk yi ci jàngu bi. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak Serigne Medoune Sey borom tawféex. Di nuyu ma jigéen mi nga xam ni tey dafa xëy rek def lu ñuy tuddee tay baas.
Tay baas, lii mooy tay baas.
Tay baas, waaw.
Taay, non, taay.
Tay baas la tudd. Tay baas.
Ah, tay baas.
Tay baas la tudd tay baas.
Tay baas la.
Taay tay baas la tudd.
Waaw.
Tay baas.
Alaaji Doo taay.
Man fan tay baas la tudd. Yéen de.
Taay taay.
Ñoo ne tay baas.
Am nga, am na taay baas, am taay ut.
Tay ut ak tay baas.
Dafa am tay ut ci modèle, ay modèle.
Léegi nag ñun ñoo koy déformé rek di wax
tay baas.
Tay baas. Waaw, man de damay dégg ñu wax tay baas. Xam nga man mbirum ñëw jigéen ñi xaw ma ci lu bari. Xam nga man du ma tailleur, du ma ancien tailleur. Xam man du ma Xam nga man du ma ancien tailleur.
Wala foo ko jaar mu gaar waale de.
Xam nga moo tax pour ma mën a maîtriser loolu, man xaw ma dara ci modèle jigéen yeeg yooyu. Mais ancien tailleur yi nga xam ne naka leen dàq ja fañ nekkoon mesurer taille basse moo leen fa tax ñu jëlee leen fa.
Ñan la?
Ah, xaw ma de, man daal damaa bind sama lettre sànn. Waaw.
Waaw, loolu de baaxul moom.
Ancien tailleur yi nga xamante ne topp di mesurer rek taille basse bañ dàq ko. Nga ñëw di def émission naan maay roi tami. Ah, xam nga yooyu yëpp aussi ay mbir la. Voilà, donc.
Yaa ma sànni xeer yooyu yëpp garaaw.
Wallaay sooy bu maa ngi lay fay Alaaji, di la nuyu, di la ziar, di nuyu sooy bu Jóob bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ko ñaanal ñëpp. Dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen, tey ñaanal Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, defal ko jàmm ci biir këram, defal ko njabootam, di ko wax Mbacké ba lay sa sant rek la ñuy def, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Di nuyuwaale sooy bu Sëriñ Xaadim Fall bu baax a baax, ñu ngi leen di ziar fa ñu nekk, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, rawatina nag waa bitim réew yëpp, sénégalais bépp sénégalais bu nekk bitim réew, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà sooy bu Ma jigéen, numéro Hayo yi.
Alaaji Sarr. Waaw.
Mooy ñi nga xam képp koo xam ni bëgg nga liggéey ak Hayo.
Waaw.
Nga bëgg a nekk revendeur. Bëgg tamit bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaay Hayo. Mën nga woote ci numéro yi ma jigéen di la waaj a jox.
Voilà.
Bu ko defee numéro yooyu boo ci wootee, ah, Hayo danañ la wax na ngeen di liggéeyee. Tey pourcentage ba nga xam ne moom nga ciy am, nee naa la amul feneen foo koy am. Waaw, pourcentage ba macha Allah am na solo lool. Waaw, am na ñu nekk ba bitim réew nekk ay revendeur ci Hayo. Kon bokk Hayo ngoog, yéen a ngoog, déglu leen ma jigéen.
Ayca mi ngi noonu, ku ci bëgg a jokkoo ak ñoom rek ngir mbirum jënd ak jaayam crédit, da ngay woote ci 77 357 11 99 wala nga woote ci 77 402 95 94 wala nga woote ci 77 795 10 wala 76 295 72 85. Numéro commercial bi di ko fàttaliwaat encore une fois, 72 112 12 12. Képp koo xam ne rek woote nga si numéro yi, incha Allah danañ leen wax naka nga mën a liggéeyee ak Hayo.
Numéro yi nag numéro WhatsApp la. Mën ngeen a kii, bu ngeen kii mën ngeen faa envoyé audio. Waaw, woote wala nga envoyé audio képp ku bëgg a liggéey ak Hayo. Waaw, di nuyu ëmma mi nga xam ni mbirum ruuj fi mu toll nii, xam naa moo tax mu solo nii mu solo.
Alaaji ama kay lépp lu jëm ci wàllu bouton.
Bouton.
Ak ay kii waaye ruuj.
Mbirum déqi ruuj. Toll nii ku deful ndànk dana lekk sa tool, arnaque la.
Ma ngay daw de.
Arnaque la lekk sab tool, ku ko moytu dee.
Yow kon yow Alaaji, kon ëmma colom gii nga yaakaar ne ab baykat la.
Colu gi yëpp colu escroc la, ku muy escroquer lay wër. Boo ko gisee defee ne waa ji xamul lu nga du fële la nekkoon di bës bu nooyee nekk këram. Di manipuler bouton Walfadjri yi dañ foofu di dugg ci ordinateur yi.
Waaw, loolu xam nga technicien ko man. Nekk këram di régler fii situation yi.
Si ne waaw, bu kii bi ku ko loolu.
Waaw.
Ordinateur baa ngay wëndeelu li. Lii lan la?
Fekk ëmmaa jën.
Ñu nekk te ëmma la. Kuy ëmma? Ñu ne ko ëmma de, mu ne ko xanaa moom nigérien la. Ndeysaan Alaaji Si Lamine Niass, Yàlla na Yàlla dolli ay leer.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Wallaay Sénégal jooy na ko ci guddi.
Wallaay wallaay, suñ toll nii Macha Allah.
guddi Sénégal na mun na ko de. Waaw, yàlla na Yàlla indilaat ñu ku mel ni moom.
Waaw.
Wallaay wallaay wallaay.
Macha Allah.
Mi ngi noonu Alaaji, li nga doon wax ci Hayo moo ma fàttali démb ku ñuy wax Serigne Mamor Mbacke daf ma woo di ma laaj numéro Hayo. Ndeysaan biñ jeexalee mu mel ni intéressé wu nañ ma nga nekk ca Touba.
Waaw.
Sëñ bi Mbacke mën ngaa def rek numéro boobu la ma jigéen wax muy 72.
112 12 12.
12. Waaw, ku ci woote daal tabaarkàlla ñoom dinañ la wax nan ngay def ba yëf yi daal di mën a jàppandi. Waaw, Adama Ndiaye, boo paree nga ñëw xoolal ma kaabul bi ak ni mi kii nii waaw. Léegi ma jigéen.
Waaw.
Tey nag moom dama kii dégluwuma xabaar yi.
Xibaar yi kay.
Assane Mesere xëyoon doon jënd ab soble di ko séddale, ma di ko jàppale ba tardé.
Ah d'accord.
Waaw, xam nga Assane moom ci social rek lay dox.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, def na lu rafet.
Yàlla.
Def na lu rafet kay.
Waaw Assane.
Kay xam naa ni gars yi moom war nañ ko commencé kii parce que moom day dimbali waate.
Waaw, Assane Waaw.
Ah loolu kay alhamdulilah.
Ab soble bu bëri daal la jëndoon di ko jox kii.
Soble te it ku am problème moom xar.
Ko mën ku nekk war nga ko
Waaw, wax dëgg Yàlla am na ñu jot a jox xarit, wax dëgg Yàlla de moom Assane xol bi lu ci ne da koy joxe. Assane loxo yi lu ci ne ak poche yi da koy joxe.
Wallaay wallaay.
Moo tax nit ñi war nañ koo woo.
War nañ
Ñu fàtte itamit moom moo yor numéro Jomet bi 75 bi.
Jox ko Joxeel numéro bi waaw.
Mais sooy bu.
Waaw, ma jigéen loo yëree?
Ah.
Numéro Jommet bi la ñuy joxe.
Waa acca joxe.
75 449 23 23 mooy numéro Jommet. Baye Assane ko yor.
Assane Mesere.
Waaw, 75.
Assane Mesere mi ci ndimbaliwaate.
Waaw.
23
moo ko yore.
Waaw, 449 23 23.
Ok.
Wax dëgg fa Yàlla, ku jar jafe-jafe boo ko diisee.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, Sadio dana faju.
Waaw.
Assane moom.
Tabaarkalla.
Moom social daal. Moom daal dafa jël social rek.
Wax dëgg Yàlla. Wallaahi wallaahi.
Waaw.
Tabaski gi bari na ñu bari ñoo xam ne moo leen jëndal ay yére ñaw. Ay tissu, waaw. Bisimilah, lu ëttu xëy yéen a kaay yi xëy fësal.
Ah, nee nañ de ñi ngi bëgg a wax tabaski chez soi, puisque corona bi fi mu toll nii moom daa bëri.
Waaw.
Sooy bu loolu daal lañu bind tey ci journaux yi. Ñu ngi wax ne nag sacrifié nañ ay médecins ak ay sages-femmes yu nga xamante ne nii durant corona bi yëpp, gis nga coono yi nga xamante ne nii dajoon nañ ko sooy bu. Nit ñi nag, est-ce que dinañ ko nangu? Loolu nag moom mooy doon loo xamante ne nii lu jur problème la. Maa ngi dégg kii tamit, Mamadou Lamine Diallo bu député, mi ngi wax ne responsabilité bi yëpp kenn duñ ko wekk kenn ku dul président Sall, ndax moom moo fi indi lii yëpp. Mais nag comme que nee nañu nag tabaski chez soi, loolu moom man moom wax dëgg Yàlla du ma ko nangu sa njóogu dëgg Yàlla. Bu ñu bëggee jël nit yi wax ne leen corona bee tax te ñoom ñëpp amaana lii ñoom ñoo ko fi indi.
Waaw.
Day daal di doon jafe-jafe. Est-ce que sax néewuñu après tabaski bi duñu jéem a defaat confinement boo xam ne nii bu pas comme ni mu meloon, mais dañ koy alléger quand même, parce que cas yi ñu ngi xëy di gën di yokk.
Waaw, man de ma jigéen bi ma jàngatee démb daal damaa tëdd. Xam naa am na sama benn xarit boo xam ne fi mu toll nii boo ko yoralee bor ba jàpp ni rëcc nga, bu tëddee ba xalaat la ko Yàlla di envoyé affaire bi. Waaye man démb daal damaa tëdd ba jékki ma xalaat, ma ne président Sall, su ma seetee rajo yi ay noonam lañ ak lenn ci télé yi ak lenn ci journal yi nga xam ni dañuy ŋawtu ŋawtee feebar bi ci réew mi. Xam nga lu tax ma jigéen keroog bi événement bi ci Sénégal xewee ba lii xew-xew ñu yàq fi alal ju bëree bëree bëri, président Sall bi mu génnee dañuy ndaw ñi dégg naa leen, comprendre naa leen. Mu tegaat ci ni xam naa ni tëj gu metti gi ak jafe-jafe yi ñu passé moo waral li xew, waaye nag incha Allah loolu dinañ ci jël ay mesures ba loolu jàll. Ndax gaa ñi ŋawtu ŋawtee feebar bi ak fu ñu toll di dëkkal ci noppi nit ñi ni confinement ak couvre-feu dina amaat, est-ce que yéene nañ waa ji jàmm? Est-ce que bëgguñoo defaat ci xelu comme suñu dirigeants yi moom dañuy xëy di déglu rajo ak télé yi rek, bu wax ji baree ñu ne ah kon war na mën a nekk ale.
Ah mais est-ce que ñoom ñoo ko bëgg tam?
Non, moom laa lay wax, dama ne est-ce que non ñoom même buñ ko bëggee, ñi leen di jox xabaar yi ak ñi koy gën a ŋawti ŋawtee ba nit ñi di tiit, xam nga tey nee nañ ci jeunes yi la jëm, loolu la ñuy tey fi mu toll nee nañ bu bi génnaat nekkul looy gis, day jekki-jekki rek ni la caraax dugg te ndaw ñi la gën a sonal. Léegi foofu Waaw, xam nga ndaw ñi li fi xewoon ci réew mi, ndaw ñee régler situation bi.
Te du def comme ni mu doon def.
Bi mu génnee mu ne ndaw ñi comprendre naa leen. Li tax bi feebar bi ñëwaatee encore ñu gën koo jëmale ci ndaw ñi ni ndaw ñi lay attaqué te ñoom lay rey.
Ah mais
même ñi faatu bii passé nii dañu wax ni presque ay ndaw kese ñoom ñoo ci faatu. Est-ce que ñi koy xëy di ko ŋawtu ŋawtee yéene nañ président Sall jàmm? Parce que bu ñu ko yéene woon jàmm, li ñu war a wax mooy sawaay yaa wër tasaare feebar bi. Li nga war a def mooy génnal nga communiquer ak sénégalais yi, jéggalu leen, baalu leen àq. Ni leen nag léegi dinaa génn ay masques yu doy ak gel bu doy, ngeen jël seen ay matuwaay. Loolu communication boobu la nga war a def. Mais ministre bi
li nga wax tout à l'heure daf ma xalaat loo ne est-ce que du comme que ndaw yi ñoom ñoo génnoon doon manifester wu, ñu ne xaaral ñu jëm leen a fexe ba nu ñu ragalee Voilà, c'est ça, pour que prochaine fois bu ñuy génnaat di ñaxtuwaat du ñoom ñooy génn di c'est que ñoom dañuy def ay calcul yoo xamante ne nii xamuñu ne ndaw ñi sax fi ñu toll nii dañ leen a àjji bu yàgg.
feebar bi. Ok, léegi beneen bi ma doole ci loo xam ne maa ngi gërëm ëmma moo ma koy fàttali, télétravail. Mën nañ cee dem, mën nañ dem ba fi mu toll nii Alaaji Sanjoogu Mbeng mii day toog këram, ñu ni ko fa ngay toog di liggéey. Ëmma Gay mii këram lay toog di liggéey, ma toog sama kër di liggéey. Waaye loolu est-ce que entreprise yi am nañ connexion bu ko man, am nañ connexion bu doy? Waaw, est-ce que loolu war na mën a nekk? Loolu it ay kii la ministre bi daal en tout cas àdduna ci am nañu yaakaar ne xëy na bu ñu duggee ci confinement loolu mën na am, ndax nee nañ dañoo bëgg a wàññi personnel bi nekk ci entreprise yi ngir xeex feebar bi ci Sénégal. Même Banque mondiale yi tamit maa ngi dégg ñu ni génne na milliards yu baree baree bari pour xeex ak jàkkaarloog feebar bi fi nekk. Ñu bañ a fàttewaale ni Bougane fi mu toll nii mi ngi bëgg a rey Macky Sall, loolu la journal yi xëyee.
Waaw, xam nga ndeysaan li ci ne li bu ngeen waxee ba pare, wane ngeen ni du kii ñooy wax, mais politiciens yi ñooy wax, jël seeni wax jaarale ko ci journalistes yi, journalistes yi di wax. Loolu moom mooy li feeñ ci wax ji nga xamante ni moom ngeen wax yëpp, parce que wane ngeen ni liy wax, xam nga tey moo tax gis nga am na yu bari boo ci dugalee politique da nga koy yàq. Lu ci mel ni secteur santé ak justice da cee raw.
Boo ci dugalee politique.
Wallaay wallaay.
Ba nit ñi gëmatuñu ko. Problème bu mel nii rek mooy am. Parce que loo wax ñu ne la est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Nit ñi dañuy continuer di poser ay questions quoi. Parce que mënuñu yow bu affaire yi tàngee, ñu ne maanaam bi nga xam ne gaa yi génn nañ ñaxtu def kii, après mbirum corona moom jël nañ ko teg fële.
Waaw.
Kenn waxatu ko. Mu jógi kaay di wàcc di wàcc di wàcc. Dem ba ci yàgg président génn wër tuuram def ba pare. Ñu ne kaa yaa ngay yéeg. Comprendre Léegi moom mooy responsable wala mu jàpp ni nekkul responsable.
Waaw.
En tout cas li am solo daal mooy boo seetee mbir mi.
Mais est-ce que consulté wul woon ay médecin bañ ñu ko léegi mën ngaa génn?
C'est que ana médecin yi waroon a wax te waxuñu. Ci jamono bu fekkonte ne bii risque yi ñu ngi fi. Bi muy wër ak bi mbir yi yéegee dafa Ana médecin yi waroon a wax ne ko bul génn.
Ana médecin yi? Waaw.
Lu tax médecin yooyu communiqué wuñ ci jamono jooju? Daal di wax ni président li muy def nii kat waru ko def. Parce que waroon nañoo taxaw osé ñoom médecin yooyu, jàkkaarloog askan wi ne lii muy def nii mën na loolu parce que feebar bi mi ngi fi te lii mi ngi fi, lii mi ngi fi, lii mi ngi fi. Mais ñoom ñëpp ñu ne pat. Ba mu def li muy def ba pare.
Waaw.
Ñuy soog a génn di wax.
Waaw.
Wër rajo yi ak télé yi, foo ubbi ñu lay bëgg kii ak corona corona corona. Te li ñu war a def defuñu ko. Dafa mel ni nit ñi dañuy jàpp ni médecine bi ak politique yi dañoo jaxasoo de trop.
Waaw.
Jaxasoo googu ñu jaxasoo de trop nag moo tax nag lii di xew ci mbedd bi, saa yoo waxee ñu ne la est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Wallaay wallaay.
Waaw, mais bu fekkoonte ni bi président di génn am na médecin yu osé génnoon ci jamono jooju, période bi, nen président li muy def waru ko def. Parce que jàngoro ji mi ngi fi.
Wallaay.
Te bu deful ndànk dina ko yokk. Mais médecins yi xanaa waroon nañu gis loolu, wala médecins yi ñoom ñëpp dañ doon nelaw?
Ah.
C'est que loolu mooy problème Li ñu ngi wax président, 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 mais ana médecins yi waroon a wax?
loolay laaj bi de.
Médecins yii di wax tey naan jàngoro ji nii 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 nii. Ñoom jamono jooju gisuñu woon signal ba war a wax.
Est-ce que tukki ñëw tukki wuñu woon?
Ah, c'est que loolu mooy sunu problème quoi.
Est-ce que ñu ngi fi woon, Alaaji?
Waaw.
Est-ce que ñu ngi fi woon?
Donc nag loolu lenn la ci lii tax askan wi du ñu gëm mbir mi. Te it journalistes yi nañ war a liggéeyee.
Waaw.
Waruñoo doon ab lantinoor si Lamine nam ko fi waxee woon ci la ñuy ñëwaat.
Ndeysaan.
Ñu leen di wax rek ñuy jàllale. Nañ dem gëstu ñu wan leen lu leer tamit ci mbir yi.
Ndeysaan.
Mais ñoom dañuy toog ci plateau yi di débattre te lépp chiffre la yoo xamante ni fii chiffres yi ñuy wax yépp vérifié wuñ ko d'abord.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Il faut ñu dem vérifier ko, nañ leeral askan parce que ñii di wax dañ leen a gëmatul. Donc il faut que ñoom ñu bàyyi ñoom it journalistes yi dem vérifier, xool ba xam réellement li ñuy wax am na wala amut.
Parce que médecins yi moom gars yi gëmatuñ
yooyu am na ñoo xam ne tey buñ taxawee wax ko askan wi mu nekk dëgg, mais askan wi dinañ jël seen matukaay, kenn du leen duñ ci xaar kenn. Sénégalais ay responsable lañ, n'est-ce pas? Mais bu fekkente ni bii yow ci sa jëmmi bopp na nga daan waxee rek ngay waxee, te kiy wax bu fekkee ne arrangé na président bi mu noppi du wax. Médecin yi anañu jamono ji, ana ministre Diouf Sarr warutoon a génn daal ne président lii muy def
Mais bi mu génnee déggoo ko li mu wax, Sénégalais yi la menacé.
Waaw, mais ñu génn di wax loo xamante ni mel ni comme si sénégalais yi ñoom ñooy lépp. Yow mi dajale nit ñi ne la demuñu, nga ne leen kaay leen ma fay leen ñu dem wëndeelu.
Importé leen di fay kaar yi ñuy rangal.
Di def li Cheikh Bara di wax, wër sa bopp.
Wër sa, waaw, am na ñuy wër sa Waaw wallaay, Macky de mi ngi wër boppam.
Di wër boppam. Fu ma ne.
Mais feeñagul.
Non, gisagut boppam.
Non, Dakar la bëgg a feeñee te mënut a feeñ.
Donc loolu.
Mais am na ku ma yërëm, Alaaji, bala ngaa dem.
Kooka la.
Sa xarit bi Gaston Mbengue.
Waaw.
Mu taxawal ci combat, yërëm naa ko lool ndax aay nañ rassemblement bi, combat yi mu jot a tëgg.
Waaw, moom combat yi moom avorté na moom kay, xanaa déwén.
Waaw.
Parce que moom.
Mais waxagu ko de.
Waaw.
Gaston rek.
Même bu ko waxee bu ko waxut, xam nga ñoom nee nañ interdit nañ kii.
Mais du
Pay par view la ñu waxoon kay. Alaaj, non non, attends, ma jigéen Ñoom dañu woon pay par view la ñu waxoon.
Combat bi nu muy amee? Waaw.
Léegi kay ne Sénégalais bu nekk toog sa kër, stade ba mbëree kese nekk fa.
Kase na fa loolu mën.
Waaw, léegi ah nee na pay par view benn télé du ko wane.
Waaw.
Nee na passe la ñuy jënd.
Waaw.
Pay par view kon kay.
Wala c'est que loolu tamit.
Na mbëri rek dem.
Xam nga Gaston loolu muy def noonu.
Waaw.
Gaston businessman la.
Yàlla da leen a wuy si Yàlla da leen a wuy si rek.
Yaa ngi dégg, pay per view yooyu.
Waaw.
Loolu muy wax noonu Gaston businessman, man bon du ma ko contre ci nit ku dugal alalam, wut système bu muy def pour génne alalam. Parce que tamit day liggéey. Comprendre nga?
Waaw.
Donc loolu muy teg noonu baax na pour moom, mais est-ce que baax na pour làmb? Donc loolu mooy problème bi quoi.
Pay per view.
Waaw, est-ce que baax na pour làmb?
Non, baaxul pour làmb moom.
Waaw, c'est que peut-être que ni Gaston yëkkati woon na làmb, mais mën na balaa muy retraité daane làmb. Waaw.
Acca.
Ñu daaneel ci Bougane mi, journal yi xëyee nañ ko de, wala boog leen ci ay journal nee nañ daal xaw naa rey waa ji.
Xaw naa rey.
Xam mi ngi bëgg a rey waa ji, président Macky Sall. Te nee Sénégal daal kenn ñimeetu fee
C'est que fi mu toll nii coow li. Li journal yi war a bind, bu fekkee ne dañu bëgg a bind ne journal yooyu kañ ñoom comme que dañ ne xaw naa rey waa ji. Kon kañ nañ jël kii bi kañ ñu partagé ko Bougane, parce que Bougane moom loolu la bëgg fi mu toll nii. Xaw naa rey waa ji ak yooyu fi mu toll nii bu ñu tourné woon ñu ne Bougane
Loolu la bëgg.
Moo tasaare corona bi.
Ah yow, man xam nga dama ko fàtte woon sama xarit boobu lee nag. Mer naa ko trop parce que ñi tasaare feebar bi ci la bokk de, Alaaji. Bougane ak Macky Sall ñoo tasaare feebar.
Ah, Bougane loolu ba fi mu toll nii boobu titre boobu moom bëgg na ko tappal.
Yaa bëgg na ma yaa tasaare feebar bi.
Waaw, bu ko defee mu wane ni yëngal na.
Moom it rassemblé na de en tout cas.
Waaw, mu wane ni yëngal.
Waa Alaaji, nit nu muy bàkkoo ci maa tasaare feebar.
Ah, maa tasaare feebar bu boobaa xam nga c'est que tey jii fi mu toll nii journaux yooyu di bind loolu yëpp ay dañuy tappale, mais xam nga li ñu bëgg mooy déggoo ñu naan dëkk na ko ñaari mbëri, xam nga li ñu bëgg mooy xaj-xajal Bougane ci diggante Macky ak Sonko.
Mais xaj na Mais xaj
te loolu la Macky bëgg. Bougane loolu la bëgg. Dégg nga, da nga may dégg rek, ñoom ñaar ñëpp loolu lañ bëgg te loolu newut.
Amul de.
Waaw, baax na.
Yow it nag xam nga ni ma Macky kañ ki mu jàkkaar lool bu ko neexee moom la jàkkaarloo, bu ko naqaree moom la jàkkaarloo. Sonko la jàkkaarloo. Bougane mii topp ci di lang-langi ak a wëndeelu ak a tuuti lambar lambari naan tibb tànk ak for tànk ak suul tànk.
ay
Na xam ni loolu ñu parce que balaa ngay def ay tibb tànk ak kii ak yooyu, balaa ñu lay tëkkaleeg nit day fekk nga jàlloon parrainage. Yow parrainage jàllo.
Jàllo.
Ci Yàlla.
Quand même.
Waa léegi ñu jàkkaarloog élément bi. Te fas yéene tibb tànkam.
Waa ana élément keroog bi sooy bu?
Ban la?
Mooy bu bërki démb bi.
Mi ngi.
Baadu dangaa jommi.
Waaw, dañoo am benn njóobante noonu.
Lu mu doon lu leen jommal?
Ah, li ñu jëmmal daal, dañoo am sunu benn rak, maanaam famille Ndoye. Ah, dañoo nekk Thiénaba nag, mais ay waa Jandeer lañu. Doon sëy ci benn famille Njaay. Ñu ngi dëkk biir ci yoonu Kayaar bi boo paasee Bayax. Semaine ba lee ñu génn, ah, waa ji am problème ak soxna si, maanaam dafa àndoon ak soxna si dem ci ay jàng ci benn village ci côté bi. Ba mu fa jógee si jàng yi ci guddi gi ñibbi si moog soxna si, moom jëkkër ji nee na mu yoroon xaalis 2 millions 500, xaw ma 3 millions daal. Bi mu ànd ak soxna si ñëw dugg si néeg bi di ndaw si tëdd, moom mu dugg ci salle de bain bi doon sangu. Ah, bi mu sangoo ba génn gisul xaalis. Xam naa si xaalis boobu nag la ñu amee problème, mu jiñ ko ko. Ah, bi ñu xëyee xaw ma da koo dóor daal ba am seeg moom problème daal ci vendredi muy suuru vendredi. Ah, léegi ñu am problème suur boobu ndaw si moo aye, am na ñu ne sax da koo dóor. Ñu amee problème, ndaw si ay kay ga àggul, avant muy pare añ ndaw si gaañ. Billaay wallaay. Waaye léegi yow boo yoree jabar, ñu maanaam ñu may la jabar nga am ak moom problème, wala moom am problème nga ne daa am feebar ba Yàlla def mu fekkanam des ci, bala nga ko yóbbu Touba war nga ko wax ay mbokk yi nga xamante ni bii ñoo la ko mayoon.
Woowul ay mbokkam ne leen seen doom ji nelaw na?
Yàlla mi tam xam ne waxu leen, waxu leen. Bi ñu ko taat bi ñoom bi ñu yëgee ne ndaw si gaañu na, am na benn magam bu jóge dëkk ba Jandeer. Mais bi mu fa demee bàyyi jëkkër ji ak jëkkër ji, ñoom ñaar ñëpp dañu ko iselawu quoi, kenn nangu la wax ak moom. Yàpp koor bi di dañ ko yóbbu Touba. Xale yaay ji nga xamante ne bii moo ko yoroon ba nu may ko mu sëy. Ah, bi mu ñëwee ni leen da ngeen damaa bëgg a gis sama doom. Bi mu insisté lañ leen doog oo ñu taxaw, ñoom moom ñu jël oto mu dar ko, ñu ubbi. Bi ñu ubbee mu xool ko, léegi ñoom ñu continuer dañuy dem Touba. Léegi magam yi nga xamante ne bii moo magi ndaw si, léegi biñ ko waxee ñu leen ko wax da ngeen dem Touba, kon nañ leen nañ dajeek yéen Kees, bu ko defee ñu ànd ci koor bi dem Touba robi ko. Bi ñu waxee noonu ñu leen oto bi ñaari place su des, ñu leen waa ñaari place baax na, bu ngeen ñu xaaree kër Mor Ndiaye. Léegi am ñaar ñu jël place yooyu ñu ànd ak yéen dem Touba, ñu ci des jël oto ba ñu xaar, ñu dem ba ci biir ñu leen benn place moo des, ñu leen ne benn place moo des, ñu leen kon da ngeen di xaar kër Mor Ndiaye, ki nga xamante ni kii moom la bokkal ndey ak baay ànd ak yéen dem. Bu ko defee ñeneen yeneen mag yi ñoom bu ñu mënee dem ñu topp, bu ñu mënta demee ñu xaar. Ci biir noonu ñu leen oto yi ba yàgg ñu leen oto yi fees na sax dootuñu taxaw. Nga desaa kon leneen a ngay judd. Léegi boy ñoom ñu daal di mobiliser wu daal di ñëwaat kër Mor Ndiaye ci arrêt bi, fexe ba am benn oto jël ko pour mu yóbbu leen Touba, ñoom ñu mën a fekk rob. Ba ñu àggee Touba, bi ñu amee oto xam naa ñoom jiitu nañ leen. Ah, ñu dem ba ñëwee te bunt ba ñu leen du ngeen dugg, bi ñu génnee ñu leen rob nañu ko pare. Yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax rek lay dégg.
Ñu daal di génnaat, ñoom daal di taal seeni oto, booy taal seeni oto, ñu kon nag booy na nag quoi que nii la demee nag, affaire bi am na lu ci xew quoi. Ñoom bi ñu ñëwee, ah, si la ne ñoom dañuy dem gendarmerie. Léegi xam nga àjjuma la, ñu xëy samedi, ñoom bu ñu xëyee samedi ñoom ñuy dëjël. Ah, bi ñu ñëwee waa ko ñoom cene ba la ñuy jógee, ñun ñu ngi ci côté bi nii, ñu leen fa jiitoo, ñoom ñu xaar leen. Ah, waa ko nit kilifa la ñu, parce que ba bi ma leen oo, bi leen oowee, bon, ñoom ñu war a jógee cene ba Bi ñu leen xaaree ba ñu ñëw, ñu ne ñaar maanaam ñoom demoon nañu gendarmerie, mais sëñ bi moo leen téye quoi. Bon, bi ñu nekk fi lañ nekk ci dëj bi, jàppal bàyyi jàppal bàyyi di mel ni lu ma la mënta wax daal, dëj bi lépp ay coowoo la quoi.
Mais dëj bi moom ba jox nañ ko xàq ak yelleef, dëj bi xaw naa riis tuuti, rey nag ak yooyu.
Ah non, dëj bi moom foofu dëj du fa am. Coow coow xuloo ba tas seen ñibbi rek moom. Ñi nga xamante ne bi ñoo bokk ak ndaw si, xaw ma ñeneen, waaye nag ñi bokk ak ndaw si de moom lekkuñu fa naan, lekkuñu fa naanuñu fa moom. Boo gisee nag ñu doon xeex nag, loolu lañ doon combat pour maanaam bi mu demee noonu, bi ñu demee gendarmerie, ñu dañoo waroon a def audit civil. Kon léegi ci yoon li yoon waroon a def mooy dañoo waroon a sulli ci néew bi, indi ko, ñu yóbbu ko def audit. Jëkk nañu jóg bokki ndaw si, ah, ba jekkoo combat bi ne dem na. Ma doon la ci leneen nag, xaalis boobee bu ko doon jiñ noonee ba ñu jote sa ba Yàlla def bakkanam ndaw si des ci.
Waaw.
Barke Yàlla Rasulaay, xaalis ba daa mujj feeñ. Xaalis ba daa mujj feeñ fa mu demoon ay jàng, fa la xaalis ba feeñee.
Fa la waddoon.
Fa la xaalis ba waddoon, te fi la amee ndaw si problème ba bakkanam ndaw si des ci.
Ah, loolu de jomet dëgg la.
Ah, loolu de jomet saa waay.
Yi kay jomet la.
Ah, famille Ndoye nag dañoo mujj muñ rek, xam ne Yàlla moom, àttab Yàlla moom moo gën bu nit.
Àttem Yàlla gën bu nit. Ma jigéen Jóob, mu mel ni xaalis ba taxoon bakkan wadd daal, ci niñ jotee wax ji, xaalis ba mujjee naa feeñ. Ka faatu nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Sooy bu lu ñuy wax naan xaalis seytaane la, waaye mooy waxi dëgg. Te lu tax waa ji jékki-jékki rek, xam nga ñaari nit sax suñu nekkee, nit ki am na nu muy mel ak yow, nga xam jikkoom rek, même bu sa alal réeree sa waroo ko ko jiiñ. Man li tax mu jiiñ ko ko, man jaaxal na ma torop vraiment. Peut-être daf ko doon yàgg di ko soupçonner si dara, mais de toute façon am na leneen loo xamante ne nii war nañ ko leeral, muy enquête bi li rew rey ndaw si. Tam vraiment.
Macha Allah, ma jigéen wax na temps bi.
Ah, temps bi dafa jeex.
Daa jeex na, macha Allah.
Rond point bala jaar tey.
Nga yaa fa guddal. Ñu ngi ñaanal ndaw si rek.
Yàlla yërëm.
Moom de daa ñekkoon sax, waaye mi ngi sëqat rek de.
Waaw, moom vraiment man moom wax dëgg fa Yàlla, ñun ñi ñàkkuwut sax ñoo ko tane. Moom mi moom dafa mel ni.
Waaw, ma jigéen sa sëqat gi war na koo leer.
AstraZeneca wala Sinopharm ah.
Man de sëqatam gi.
Ah, Sino moom nga ñàkkoon. Mais sa sëqat yi man.
Sa sëqat yi.
Waaw, jël nga sa deuxième dose. Yow di nga dem quatrième dose.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax, ñaanal leen Tabaski jàmm comme ni ma leen koy ñaanalee rek. Yéen ñi amagul xar ak xotte xaalis, yal na Yàlla indil leen ko, yal na Yàlla jox leen lu ngeen yóbbul njaboot gi. Yéen ñi ko yaakaar ci ab liggéey, yal na Yàlla sottal loolu le. Moom mi nga xam ne nee na maa indakum yanfadu maa indallahi baaxi, comme lépp nga daje ca moom nag, moom Yàlla ngal la na nga wàllu ñi nga xam ne nag li na ci yow du jeex te li na ci ñoom ña ngay jeex. Yàlla na ngeen jox leen ba ñu guujal, ah, ba njaboot gépp bi gis seen bopp ci julli gi, incha Allah. Omar Cissé fële ci Grand Yoff moo jàkkaarloog wetu kii ba église bu Grand Yoff. Omar Cissé, ñu ngi lay ziara bu baax, di la nuyu, di nuyu auditeur Walfadjri yi nekk foofu la ci Grand Yoff yëpp ak cité millionnaire. 75 la ñuy ànd ak yéen, naka 449 23 23. Jaajëfal Adama Ndiaye, Eumeu Gueye mi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ak mboolem techniciens yi ñuy jàppale ci liggéey bi. Ba altine ak jàmm, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Benn kàllaama la ñëpp di waxee, xaalis ay dirigé àdduna, fu mu xas dugg dara du jafe. Ñëw na ci biir.